Asalaamaaleykum mbokk yi suivre seen bi di Alwadud TV Info, dal leen jàmm. Ginnaaw résultat yi nga xam ne moom la waa Sénégal yëpp doon xaar, bés ni ki tey daanu na. Commission nationale bi génne ko, mu nekk que ne Benno Bokk Yaakaar la ñu wax ne am nañ 82 députés, Yewwi Askan Wi am 56, Wallu am 24, les serviteurs de Pape Djibril Fall am benn député, Aar Sénégal bu Thierno Alassane Sall am benn, Bokk Gis-Gis am benn. Mu nekk que ne instant bii nag coow li gën naa biir, parce que ba tey xamaguñu kan mooy am majorité, ndax Benno 82 la am. Benno mu ngi am 82 députés, Yewwi Askan Wi ak Wallu boo leen boole mu ngi nekk 80 députés. Mu nekk que ne trois députés yi nga xam ne moo nekk ci beneen opposition bi, boo leen boolee dañuy am kon 83 députés. Majoritaire bi kon waa Yewwi Askan Wi mën nañ koo am. Mais nag ba léegi kenn xamagul mbir yi fan lay mujjee. Ñu ngi toog di déglu, di taaxirlu ba xam opposant bi ñenn ñi dañuy dem bokk ci Benno pour ñu am 83, wala dañuy dem mottali ñi nga xam ne moo di Yewwi Askan Wi ñu am 83 députés.